Parce que Dakar du saf ñaari yoon. La mu jot a liggéey ci Wade, teguñu ci baaraam ñun. Amul fooy jaar projet buñ ne la lii Boubacar Camara ko def Sénégal, gisuma ko. Bu ko amee it na ko génne, parce que waxkat la, wax na, wax na ba gaa yi jël ko. Bu fekkee ni am na lu mu defal Sénégal, nañu génne nañu Boubacar Camara dans tel domaine, Boubacar Camara a pu régler les problèmes des Sénégalais. Il a eu l'occasion de montrer ses capacités fii si nguuru Ablaye Wade, occuper des fonctions, nekk fi directeur douane. Lan la defal loo xam ni régime bi la lu nit mën a teg baaraam? Man loolu bëgg naa mu ñëw leeral ñu ko, nañu lii maa ko piloté woon, lii maa ko def, lii man maa ko réalisé. Beneen affaire bi mooy, gis nga en politique, xam nga fan lañ tubaab bi rawee, Ousin? Gis nga boo demee France, parti extrême droite yi wala parti droite yi, ñoom Ségolène, ñoom Marine Le Pen, ñoom Éric Zemmour, parti extrême droite yi wala parti de droite yi, xoolal ba France des France ba léegi mënuñoo gagné, te chaque élection ñu bokk. Mais gis nga Ousin, jamais au plus grand jamais duñu mës a dem ci beneen parti ba. Jamais. Malgré dañ leen di proposer. Léeg-léeg ñu dugg xaw a def toute entreprise, mais xoolal, jamais ñu jël seen bopp. Parce que nguur am na, ñu bàyyi lépp lu ñu waxoon, bàyyi lépp lu ñu dige woon, bàyyi lépp loo xam ne seen ay position démb la woon, mel na du woon ñoom, dem ànd si. Loolu gis nga tubaab yi dañ ñu faa raw ci politique te duñ leen dab. Tey xoolal tey li Boubacar Camara déclaré yëpp, ne ñii c'est des aventuriers. Xanaa kon boo ànd ak ay aventuriers, yow aventurier nga. Ñii ay xale aventurier lañu, yow màggatum aventurier nga. Parce que dafa am loo xam ni, Ouzin, principe nit da koy am tuuti. Tey Boubacar Camara, xam fu ñu ko doon xaar? Tubaab yi, xoolal Sarkozy ba mu wàccee nekkatul président. Xoolal Obama ba mu wàccee nekkatul président. Xoolal Joe Biden tey. Xoolal yeneen président yi nga xam ak cadre yi nga xamoon ñu nekkoon dans l'administration française wala américaine wala dans les autres pays. Bu xam nga foofu bu gaa yi wàccee, ñoom la mooy seen culture? Xooluñu poste bu ñu raga jeeru de ak parti bu ñu dugg de. Xam lu ñuy def? Di bind seen ay livres, di def seen ay conférences de par le monde, di dem ay réunions internationales sur le climat, sur le terrorisme, sur l'environnement, et cetera.
Vous faites allusion à monsieur Macky Sall?
Mais non, c'est-à-dire que loolu mooy yoon, soxna si. Du question Macky Sall de. Gis nga yenn carrière yi, bu la ko Yàlla mayee ba nga gérer ba wàcc, waxuma doo delluwaat gouvernement de, mais da nga war a am posture boo xam ne yow sa xam-xam dootul loo xam da ngay dugg ci biir gouvernement. Xamul tax loo xamul lu tax? Parce que boo xasee dugg ci gouvernement, gouvernement dafa am ce qu'on appelle la solidarité gouvernementale. C'est-à-dire que da ngay mujj tëj sa gémmiñ, am na loo xam dootoo ko mën ci wax. Tey lu ci bëri sa askan doot cee mënti bénéficier wu. Te li nga xalaat dëgg dëgg dëgg, gis nga tey ministre boo woowoon tey, fay micro yi, laaj ko lu mu xalaat ci réew mi, bu la waxee nga taal micro yi, mun la attends, waxuma la woon lii de. Maanaam dans l'intimité des ministres tey, bu fekkee tey dem nga ba wàcc, nga toogoon di bind sa ay livres, di def sa ay conférences, di élaborer maanaam sa ay communication, te loolu da lay dundal, parce que am na si ñoo xam tey boo jëlee ku mel na Sarkozy tey pour exemple laa si jox, ay livres am ñoo koy dundal. Il vit de ça, c'est-à-dire que sa vie intellectuelle moo koy jox tey alal ci mu am tey. Mais xoolal tey Boubacar Camara, foofu lañ ko doon xaar. Mu toog Sénégal di animer ay panel, di def ay propositions, yam même bu ko neexee sax mën na bañ opposé wu. Téye partem, yaa may comprendre. Mais wan Sénégalais lu war a mën a tax Sénégalais xam ni kii borom xam-xam la, bu ëllëgee ñu mën laa dénk. Mais waroo bàyyi sa ay conviction la nga wàcc woon, nga naanaat ko ndax lan? Ay poste secrétariat gouvernement du gouvernement, ay boy yu ndaw di la commandé, di la yee suba teel ngay daw mais xam nga loolu tamit aussi vraiment ñaaw na ci Boubacar Camara.
D'accord. Alors mi ngi noonu, dafa comme dañu amaat plateau léegi léegi ci kanam tuuti, xam naa ni dañ ko fi yam, mais xam naa ni Jibi di nga ñu mayaat beneen jour incha Allah.
Waaw.
Waaw, waroo fi gëj daal. Waaw, xam nga instant bi nii dafa gàtt, une heure de temps dafa gàtt. Il faut nga may ñu voilà, ñu am benn 2 heures de temps pour mën a yaatal.
Non, loolu Loolu on va gérer ça, loolu.
li nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaane. Voilà.
Jàppale leen ma bés, y a pas de problème.
Amul benn problème. Kon nañu def noonu ci semaine bi moom, il faut ngañ ciy may au moins benn jour pour ñu yaatal li nga xamante ne moom moo di actualité bi incha Allah. Merci beaucoup Djibi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
En tout cas Kontaan naa trop vraiment ci émission bi. Am naa ci mbégte, am ci contentement bu baax a baax a baax. Di rafetlu aussi format bi vraiment, ak seen professionnalisme toujours, dama koy wax toujours. Seen professionnalisme vraiment, seen liggéey aussi, di leen ñaanal lépp lu ngeen xam ni maanaam tey jii presse baa ngi koy malheureusement dund. Yàlla mi nga xam ne xëy na moo indi nattu, ñaan na ko Yàlla teggi.
Allahumma amiin.
Et puis jàppale leen ba vraiment presse bi.
Gën a am ay moyens parce que soxla nañ ko. Gën a salaire yi gën a baax. Nekkinu journalistes yi gën a ñoŋ. Vraiment journalistes yi gën a am seen dignité. Et puis bàyyi di ragal homme politique, bañ ko poser question, ak journalistes yi moytu militantisme politique, mais également moytu par parloo, te vraiment aider peuple sénégalais bi ñu xam, parce que peuple sénégalais ñu war xam. Tey fi ñu doon xaar journalistes yi mooy ñu dem sur le terrain, wax ñu fu pétrole bi toll, dem sur le terrain, wax ñu fu gaz bi toll. Gis nga pétrole bii nekk si géej gi, bu doon Amérique ba tey journalistes yi lu nañu hélicoptère dem tiim ko, photo ko, ñëw indil ñu ko. Malheureusement mënoo ci xam dara. Sénégalais yi amuñu moyen. Bu ñu ko waxee, suñu journalistes yi xawuñu, duñ ñeme jël risque, duñu kii. Loolu nag dafa indi moo tax li ngeen di jooy léegi ay yu mel ne ay Afrique confidentielle di fi dugg di am yenn buzz yi, parce que loolu, parce que vraiment la presse fi ñu ko doon xaar vraiment si tolluwaay ak si dëgër, da ngay toog ba mu yàgg nga ne Sénégal ana journalistes yi. Parce que nag lu ci bëri journalistes yi ji risque. Lan moo tax journaliste kenn boo ko laalee, boo laalee benn journaliste, àdduna yëngu? Lu tax? Parce que journaliste pouvoir la, journaliste ay institution ngeen. Te loolu dañ ko war a gëm. Waru leen am benn complexe devant un homme politique.
C'est pas pour rien ñu ñuy woowee quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir.
Voilà.
Vous êtes des institutions. Man bu ma gisee journaliste ragal sax, da nga may jaaxal. Dama naan yow mi, métier bi nga yor, c'est le métier dont tout le monde avait rêvé. Wallahi azim, xëy na Yàlla moo def mu dévier ñu ci leneen, mais ñu ci bëri, man sama yaay dafa doon wax naa ma demal nga nekk journaliste parce que wax rek nga mën. Ma ne ko non, du question da ngay wax rek da ngay nekk
Non, c'est pas donné à tout le monde. Merci beaucoup, Djibi.
Merci.
Et on se donne rendez-vous peut-être très bientôt, inchallah.
Merci.
Rek ñu daal di waxtaanee li nga xamante ni moom moo di actualité. Merci beaucoup. Mais xanaa balaa boobu rek ñu joxe benn information par rapport ak accident bi nga xamante ni am na foofee ca Vélingara. Nga xamante ni CEM ay élèves ñoom ñoo def accident, muy CEM Saré Coly Salé. Ñoom nag dañ doon dem fi nga xamante ni moom moo di benn visite pédagogie. Ci suba nag ñu ngi doon wax deux morts, mais dafa mel ni li nga xamante ni moom moo di faatu gi yokku na, ndax là on nous parle de 11 morts ak ay blessés yoo xamante ni nag am nañ ay blessés yu grave. Ba jamono ji nag ña nga ca hôpital ba, yóbbu nañ leen. Fi mu ne nii nag bilan bi dafa mel ni dafay gën a yokku. Dañ leen di ñaanal rek ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakken, Yàlla xaaral leen àjjana, ndax nag ay xale lañu yoo xamante ni ñoo nekkoon ca bis ba ñu daal di daje ak benn oto boo xamante ni accident bu metti dal na leen. Ñi nga xamante ni ñoo si am gaañu gaañu, ñu leen di ñaanal rek ñu wér ak jàmm et que bilan bi tamit yam fii. Là vraiment ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax. Est-ce que gis nañ tamit communiqué bi nga xamante ni jëwriñ ju ñu dénk wàllum éducation nationale def na ko ngir rek jaale ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci kii ba pare? Jamono ji nag déployé nañ ay moyens pour jàppale ñi nga xamante ni moom moo di xale yooyu. Ouzin, ñu ngi lay gërëm di la sant, merci beaucoup.
Waaw, balaa ngay tëj rek, ma lay ñaan rek nga rejet, nga affiché ñu lii. Ñi nga xam ne vraiment am nañu yéene ñëw taxaw ak
Waaw, parce que sànq ñu ngi gis ci commentaire yi mu ne moom dafa bëgg a adhérer ci front bi.
Voilà, donc mi ngi noonu, numéro baa ngi noonu. Donc nouveau fonds force alternative 671 05 00.